Zawiya Mam Maodo bee ca Ndar, zawiya Mam Maodo biir Ndakaar, zawiya Tiwaawan ëmb leer bi mu tasiw ko aw ñoñam.
Yéen a ngi seetaan Al Maktoum TV.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillah, wa sallallahu wa sallama ala alfatixi alxaatimi annaasiri alhaadi wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim, wa radiyallahu an cheikhina wa mumidina Abil Abbaasi Ahmad bn Muhammadin Salim Tijaani, wa an xalifatihi wa waarisi sirrihi mawlaaya Cheikh Alxaaji Malik radiyallahu taala anhu. Mbokk yi, salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Fayu leen ma de. Wa ida xuyyitum bi taxiyatin fa xayyu bi axsana minha aw rudduha. Sharia lislaam nee na buñ la nuyoo, na nga fay nuyoo ba te na gën a rafet nañ la nuyoo. Nuyoo du farata, waaye fay nuyoo farata la, ndax ñaan la. Bi ma ne salaamu aleykum, nee naa jàmm Yàlla na nekk ci yéen, du ñaan? Ngeen fay ma ne wa aleykum salaam wa rahma, ñaanal ngeen ma jàmm, ma ñaanal leen ko. Ñaanal ngeen ma barke, ma ñaanal leen ko. Ñaanal ngeen ma yërmande Yàlla, Yàlla nañu ko Yàlla boole defal. Ma yëkkati kàddu gu gàtt ci ndigalu sunu wayjur di sunu kilifa, Sëriñ Mor Jàmm Si bu Cheikh El Hadji Malick. Daaw daja nañu fi, ma ne duma yëkkati benn kàddu, ndax dama wax benn uslub ci arab ne ida xadara almaau batala tayammum, bu ndex teewee njàpp yàqu. Loolu laa waxoon daaw, muy deretu Seydil Xaaji Malick, doon Seydil Xaaji Malick. Xaaji Malick ñaari doom la am, ibnu sulbi wa ibnu ruuxi. Moom nag fexe na ba ñaari garaat yooyu yëpp mu jël ko. Doomi ndigg la, waaye doomi ruux la. Xamoo sëriñ ñaare mu jor doomu ndigg te du doon doomu ruux. Waaw, yonent Yàlla Noox yonent la, waaye jur na doomu ndigg te doom ja nekkul doomu ruux. Moo tax ba mu ne innam nii ma'i, Yàlla ne ko innahu laysa min ahli. Ñu ngi lay ziyaar, ziyaar istimdaad. Sunu kóllëre rek moom, waxoon naa ko daaw ca États-Unis d'Amérique la. Sunu wayjur Cheikhul Xaaji Malick Si Maodo, sama sëriñ, yebal ma ca convention ba, ñu daje fa, wóllërante, wóllëranteeg seen doom muy sëriñ Cheikh Dieng Al Maktoum TV, muy mag mu baax mu mën a tasaare sharia ak tariqa. Ñu ngi lay ñaanal Yàlla gudd fan ak wér gi yaram. Sa mission maam bi nga xam ne nee na woon: alaa yaa bani haza zamani daawtukum li ixyaai diinin bil ulumi. Appel bi Cheikh El Hadj Malick waxoon ne woonaa sama doomi jamono ñu jundal diine ci jàng xam-xam. Moo tax sam pap Maodo Si nee na yonent Yàlla Muhammad jàng ak jàngale rek la fi nekkee woon ak yeete. Wa bihi istawa rukna alxadaarati qaiman bil adli. Ba xasida ba jeex. Di nuyu bu baax sunu wayjur wi toog ci sunu wet, di xalifa bi, sunu baay Njaw ma Koddu Jeng. Li ma fi indi tey nag ndigal la. Sëñ Moor, sa doom sëriñ Cheikh Oumar Sy ibnu Cheikh El Hadji Malick Sy Maodo moo ma woo, ma ngi ca France, ca Paris, ànd ak soxna Aminata, doon seet seen yaram. Tey rek envoyé na ma vocal ne ma xoolal Xaaji Bada Samb, ngeen ànd demal ma ca bérébu bay ma Koddu Jeng ba, ndax daayira bii bi muy sosu.
Xale yi dañoo takkoo dem ca sama wayjur Cheikh El Hadji Malick Sy Maodo ca saal ba. Mu ne leen: man dey samay doom ngeen, samay soppe ngeen, waaye dama leen di booleeg ki ngeen bokk ak jamono, muy Serigne Cheikh Oumar. Ñëw na fi, yabal na fi Moustapha rakkam, daaw yabal na ma fi, ren yabal na ma fi. Wóor na ko ne tey yaa ngi fi, yaay waxtaan ci bés bi, waaye nee na ma demal gunge sunu baay, ndax Cheikh Oumar bu ñëwoon nii ma def lay def, day gàttal waxam jox la kàddu gi, ndax ñun ñëpp yaa ñu bokk njabooti. Relation boobu nag moo ñu indi ndigalu sëriñ Cheikh Oumar Sy ak Cheikhul Xaaji Malick Sy Maodo miy taaw Alxaaji Abdul Aziz Dabakh. Bon, kàddu gi duñ ko guddal, lulul danañ leen seedeel taxawaayu seen doom di doomu gox bi, muy Serigne Cheikh Tidiane Dieng ca Amérique. Ren demaat naa, bi may dem ren, yaakaar naa ne Al Maktoum TV bii bañ ko koy tuddee maa ngi toog. Serigne Sidi Ahmad moom Serigne Habib Sy Ibnu Cheikh El Hadji Malick, ci convention bu ren bii la ko ko tuddee. Li may wax, Babacar Ndaw ak Baba Jaw sama mag mi jiite ressortissant ya nekk ca New York fekkee nañ ko. Keroog Cheikh Dieng mii moo ñu dawalalee New York ci otoom ba Washington. Bi ñu agsee, Serigne Sidi Ahmad ne ko Al Maktoum TV booba plateau bi ñu doon def, oustaz Pape Makumba Aan bi ngeen xam, oustaz Abdourahmane Sarr bu Louga ak man mii ak Serigne Idrissa Diop ñoo doon def plateau ba ca Washington. Ca bés boobu lañ ko ko tuddee. Muy ku am taxawaay ba Serigne Babacar Sy Mansour dégg wax ji, validé ko. Tabaarakallaahu, ñu ngi koy ñaanal Yàlla lépp lu Al Maktoum di la ëmb, ndax Maktoum ku nekk xam na ne mooy maqaamam Seydina Cheikh Ahmad Tijani, ndax wa fil muharrami gada gawthan rachid xalifatan an il muhaymini al majid utiya daaka cheikhuna bi arafa xakkaahu man xaqaqahu wa arafa. Waaye wa baada shahrin wa layaalin irtaqa ila maqaamihi alkarimi almuntaqa maqaamihi almaktuumi an kulli alwara siwa nabiyi ma waraahu wara. Kooku mooy maqaama Cheikh Sidi Ahmad Tidiane. Ca la waxoon ne sama ñaari ndëggu yi yëpp teg naa ko ci mboolem ndëggu yi awliyaaw yi min ladun aadama ila nafxi fi suuri. Tur woowu nag la Serigne Sidi Ahmad Sy Ibnu Cheikh El Hadj Abdoul Habib Sy Ibnu Cheikh El Hadj Malick tuddee Serigne Cheikh Tidiane Dieng mi nga xam ne doomu penc mii la. Loolu ñu ngi koy seede, di nuyu bu baax nag sunu doomu baay yii nga xam ne dañuñ di jokkoo, muy Abdoul Aziz Dieng ak Mouhamad Dieng, dañuñ di jokkoo ci relation bi nga xam ne moo symbolisé entre kër gi ak xadara ba ca Tiwaawoon. Te Tiwaawoon na ko sa naar ba waxee woon sa maam, Tiwaawoonu fii hal yumnu lil mutayaamini. Bon, maa ngi gàttal kaddu yi, du xorma sax ma wax ci kanamu sang bi, ndax kii la maam Rawaan Ngom waxoon. Maam Rawaan Ngom bu Paal dafa ñëw ci gaar bi, gis benn waay buy jaay si ngom. Mu ne ko: looy jaay? Waa jaa ngi naan si ngom, si ngom, si ngom. Mu ne ko kaay. Paquet yam yore woon yépp mu jënd ko. Maam Rawaan, lu tax nga jënd lii? Mu ne: xanaa déggu leen waa ji li muy wax waay, sama sant bi mu boolee santaw Alaaji Malik, ku ko am daw ba dee waay, bon jënd leen si ngom. Ñu nit looloo ñu dal ci xadarab Seydil Xaaji Malik. Ay doom lañ yoo xam ne dañoo jaay sunu lépp, tabaarakallaahu, jëndee ko kër Seydil Xaaji Malik. Bon, ñu ngi ndokkeel waa Makka Sobeen ci lii ñu tàntal Seydina Muhammad. Di jël kàddu gi rek di ko joxe. Maa ngi ànd ak nag Xaaji Bada Samb ak sama ñaari doom, ku ñuy wax Alxaaji Jaw ak Ali Mbaye, ñoo ma gunge. Programme yi dañoo bëri lool, ndax fii ñuy wax ak yéen ñoo ngi war a dem ba Kër Soose, programme fa am, sëng bii moo koy taxawu. Suñ mbokki silmaxa yi ca Kawlax tey la seen gàmm, yooyu yëpp dañ caa war a taxaw, waaye nag mënuñoo ñàkk a ñëw fii ndax ndigal moo tax. Hada wa billahi tawfiq, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Zawiya Maam Maodo bee ca Ndar, zawiya Maam Maodo biir Ndakaar, zawiya Tiwaawan ëmb leer.
Bi mu tasiw ko aw ñoñam.
Yéen a ngi seetaan Al Maktoum.